Dëkk bi amul xaalis, tabaski bi ñëw na.
Eh mon ami G.
Mais yaa baax.
Naka mu?
Mais sama xarit bi ci loo ne?
Lépp jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Taw feex. Mais il faut nga wax ma lan nga takk temps yi.
Tey foofu nga fël.
Non booy, dafa am benn booy bu mool ma topp ci yow. Keroog dama la posté story snap.
Ay laaj xam nga teg la sama tànk, tey foofu nga ñëw.
Ba mu la gisee ba léegi amul jàmm.
Léegi maanaam lan laa bëgg xam, maanaam ndax jox nga ko numéro wala joxoo ko numéro?
Non, joxuma ko numéro bi. Fu ma ñëw wax ak yow, xam nga xam fu nga fi féetewoo, yaa ma gën a xam.
Maanaam instant yii aw ma gel, aw ma dara, maa ngi nii toog.
En plus booy bi daf la barde.
Maanaam Fallou, ñëw ngeen ñëw fii yëpp, tey lañ def ñëw boo xam ne amal na ma njëriñ. Ah maanaam sama dund bi moo dafa lax.
Dafa la booy bi nag day defar sa dund, yaa ma gën a xam. Xam ni ñuy def, ma jox sa téléphone, ma jox la numéro. Jox la numéro. Mais nag nante ma bu mu xam ne maa la jox numéro bi de.
Yow man damay ngaaka.
Voilà, def ci code rek yow.
Du ma ngaaka donc foofu noonu.
Yaa ma gën a xam.
Yaa ma xale bu xeese de ah.
Man tàll laa lay wax nii.
Oh.